Solo la, parce que dafa naa balaa ngaa naam danga fay nekk, te bu ñu nee santé nag, jigéen ñi tax ñuy wax, parce que bu doom feebaree, jigéen ci yaayam lay dem, bu jëkkëram feebaree, ci yaay lay dem. Kon defar naa li ñu defal tey waa village ba nga jógee, yéen defe naa war ngeen tàcc bu baax a baax, parce que lu am solo la. Di wax ne nag, dans ce cadre aussi la ñuy continuer activité yi rek. Ñëw nag tey fii nag rencontré jigéen ñi. Déglu naa bu baax léegi seen présidente lu mu wax. Vraiment, elle a bien parlé, je pense que cerné na tous les points. Lépp loo xam ne seen ay jafe-jafe, wax nañu ko, waaye fekk ñu xam nañ ko, ñu ci dox bu baax, am ci ay jéego yu baree baree bari. Tey, toujours dans le cadre du PADES, prévoir nañu ren ji, incha Allah, 2019, indi fi plus de 100 millions financé ko femmes yi. Loolu dina ñëw balaa mu yàgg, mais comme dañu nekk ciblage bi, projet dañu bëgg muy ay projet yoo xam ne daf am njariñ, mu ne projet yoo xam ne ay projet yu mag lay doon, nga xam ne jigéen dañu ci mën a liggéey, gis seen bopp ci biir, mu génère ay revenu, génère ay richesse, ba ñu mën ci liggéey, mën ci am ay koom yoo xam ne dañ jàppale seen njaboot. Kon yaakaar naa balaa ñuy fi balaa yàgg dinañ indiwaat projet yooyu d'une valeur de 100 millions. Waaye léegi nag, ci tàng-tàng bi, indi nañ presque 80 millions de financement. Financement boobu ak sunu outils yi ñu am, benn bi mooy Fonds national pour l'entrepreneuriat, indi 60 millions fas yéene ko jox jigéen ñi. Ñu am benn projet aussi bu tudd PADEF EJ, indi fas yéene indi tam 20 millions pour compléter financement yooyu. Financement PADEF yi nag, ay projet yu xaw a mag lay doon pour que jigéen ñi, je pense que fii vous êtes déjà bien organisé. Département boo dem am na réseau des femmes yoo xam ñu ngi liggéey, taxaw, am ay projets yu am solo. Projet yooyu la ñu fas yéene financé par le PADEF, mu nekk projet yoo xam dina jur koom-koom, jur taxawaay si jigéen ñi, parce que je pense que loolu moo am solo. Du ñu am foofu nag, yaakaar naa ne lépp loo xam ne ñu ngi ci di ci liggéey, ci volonté son excellence président Macky Sall ak vision, dañ fexe ba jigéen ñi ñu gis seen bopp bu baax a baax ci lu ñu liggéey, ñu jàppaleen seen autonomisation économique, waaye jàppaleen seen ay droits aussi, ba nga xam ne, comme ni nga ko waxee léegi, gàllankoor yi nga xam ne moo am, muy les violences, les discriminations, les mutilations génitales, lépp mu wàññeeku Sénégal. Loolu ñu ngi ci dox bu baax, am ci jéego yu am solo. Yaakaar naa volonté président la, waaye volonté ñi nga xam te ñooy jigéen ñu àndandoo lëkkaloo pour que loolu mën a dellu ginnaaw bu baax ci réew mi. Kon maa ngi sant.